Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Tonton Youssou yegsi na, tonton Youssou yegsi na, day balancé waat. Tonton Youssou, tonton Youssou yegsi na encore. Tonton Youssou ngi noonu.
Ponkal bi ñëw na de.
Ñëw na.
Gaynde gu mag gi.
Mag ñëw na.
Yow sa yére bi du yére. Non, dama teg ko. Waaw, non, après. Yow fuñ la teg? Tey fan? Xaaral ma léegi bloc, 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 waaw.
Yoo ngi noonu dem, yoo ngi noonu dem, yoo ngi noonu di dem. Ay waay, ma ngay xool programme bi.
C'est la première fois Grand Théâtre ñu pousse parti dagg garab yi. Histoire retiendra si kanam. Salle bi dañ ko war a pousse, dugal nañu roulette ba pare. Salle bi war a dem ci kanam may ñu. Bàyyi Birane Ndour kenn du moom, waajaa ngi nii roulé. Waaye luy loolu dara desul. Suñ si kanam tuuti nu mu tuddati, salle bi dañ ko war a pousse, dugal nañu roulette si suuf ba pare. Tey ngay gis loo musul gis lu mel ne France. Laa ilaaha illallaah, mi ngi ne Bàyyi Birane Ndour, xool ko. Démb daa tëb yéeg barrière, yéeg barrière.
Youssou ngi noonu. Way wiiri pour dugg.
Am na moment boo xam ne dangay bàyyi ba pare dal. Waaw, loolu yoon.
Ma xool li.
Jàppal ma ba xam mu baax. Ñu ne ci kaw. Barke Yàlla de. Man maa la gën a sonn.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel ci biir Medina Bprod. Dama ni lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Esplanade Grand Théâtre lu mel ni mosu fee am. Saliou.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni ci réew mi cër bi ñu moom dañ leen ko war a jox par A ou B. Jarul ñu koy kemande, jarul ñu koy wëri, jarul ñuy def force. Te kii nga xamante ni mooy tëgg fi képp kuy way Sénégal, Youssou Ndour mooy sa baay. Waaw, xam nga lan moo tax? Li mu def nii Esplanade musta am ci histoire musique. Lii benn artiste musu koo def. Baa ko wax. Youssou Ndour, c'est le meilleur.
Sénégal nag dañoo baaxoo benn affaire. Y a beaucoup de gens yuy wax naan Youssou Ndour dafa daanu moo tax mu tëgg lii, mais Youssou Ndour nit koo xamante ni à l'âge de 14 ans nga commencé ñafe, commencé liggéey, commencé daan sa doole ba sunu borom def tey yaa ngi dugg ci say presque 60 ans.
Ba pare téye game bi.
Téye game bi, moom rek, moom rek mooy joué. Taximaan yi doxle, jaaykatu cheveux yi doxle, jaaykatu yére yi doxle, képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci business bi da ngay doxle parce que c'est le king. Youssou Ndour, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaye xale yi tamit war nañoo jël leçon ci ki nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour, ci ay way, ci professionnalisme, ci fonk heure, ci respecter sa kàddu. Mais xoolal artistes yi, 3 heures, 4 heures du matin la ñuy yegg sur scène. Youssou Ndour minuit day démarrer, 5 heures du matin fu muy jote fekk tàggoo na ak yow. Te li mu balance fii démb, 30 morceaux la balance. Xale yi nañu jàngaat ci Youssou Madjiguène Ndour, c'est le meilleur, the best in the world. Youssou Madjiguène Ndour na ko gars yi jox loxo xale yi.
Mais tey bu nga ñëwee gis esplanade bi mu jël gauche jël droite te kenn mësul am fi bi, daanaka mën nañ ne c'est une première ici au Grand Théâtre.
Dama ni Esplanade Grand Théâtre ni mu mel nii ba histoire Sénégal doonee Sénégal ba léegi, lu mel nii artiste nga koy doog a def. Ñun ay mélomane lañ, ay animateur lañ, dañuy dem événement bu nekk, mais événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Bu ba bu but ba but, Youssou Ndour da koo remplir. Man fële laa taxaw à 6 kilomètres sax gisuma seen. Dama ni tey 14 heures fekk boo ñëwee da ngay xaar. Xale yi ñu génn ci sañse xet gu neex. Youssou Ndour, c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Saliou, Youssou Ndour bu doon dama bokk ci état, chaque 6 mois da nga koy tëggal. Dem dikk jàpp ci, BRT jàpp ci, TER bi jàpp ci, parce que moom rek moo fiy dugal lu mel nii.
Day doxal réew.
Day doxal réew. Xale yi nañu dem gëstu juwaat, nañu dem jàngiwaat xam-xam, nañu jox seen bopp Youssou Ndour mu teg leen fi, parce que Youssou Ndour, wax naa ko sama benn xarit, nee naa ko xaw ma lan la, mais Youssou Ndour ni ma ko gisee muy doxee fan yi, am na lu mu bëggal Sénégal yi. Xaw ma lan la, mais am na lu mu nar a wan Sénégal yi. Te tey fii ah dina mel ni ba Ngor jaayee mbaam la noonu.
Ba nekk
Déggoo li ma la wax, Saliou? Youssou Ndour bu koy tëkkaleel Sénégal fii.
Da ngay gis ne fee ci ginnaaw gis nga.
Abu doxantul ñu dem.
Abu doxantul.
Mais gis nga complicité bi nga xamante ni am na ko rakkam yi.
Ndeysaan.
Tu vois que ni Youssou Ndour ay jàmbur raxuñu ko. Te c'est un artiste purement professionnel.
Non, jël jël ñu.
C'est un artiste purement professionnel. Professionnalisme boobu mu àndal na mooy lépp. Xoolal, nee naa la ñoo sàmm seen image. Sàmm seen image moo leen may Youssou Ndour latewul fenn, lu mu tëgg day neex.